Ñu dikkaat ak yéen ci benn histoire bu yéeme, histoire bu bari jàngat te am njariñ lool. Dafa am benn àttekat bu nekkoon ci benn dëkk. Àttekat bi ñëpp ràññee ko ci xereñam ak màndoom ak ragal yàllaam. Lépp lu mësoon a jaaxal waa dëkk bi, bu ñu ñëwee ba ci moom mu wutal leen saafara. Benn bés benn meer ñëw ci moom ànd ak benn xale bu jigéen. Nuyoonteeg moom, saafonteeg moom ba pare ne ko: yow mi fi Yàlla teg ngir nga ñuy àtte, dama bëggoon nga àtte ma sama diggante ak ndaw si. Ndax ndaw si kat lim ma def ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba tey mësuma gis ku ko def nit. Ndaw si nangu na sama boroom kër, xañ ma sama ndono, nangu sama boroom këru doom. Kon tooñ na ma ba fa kanamu yam, tooñ na ma ba ca kanamu Yàlla, tooñ na ma ñett yoon it. Bu ma sañoon nga àtte ma ak moom te Yàlla rekk tax. Àttekat bi siggi xoolaat ndaw si, xalaataat li ko ndaw see wax muy meer bi, ni kii kat nangu na boroom këram, xañ na ko ndondoom, nangu na boroom këru doomam. Waa nit nan la mën a defee noonu? Ñi fekke woon jotaay bi yépp ne tekk di xoolaat ndaw si bëtu jéppi. Àttekat bi ne ndaw si: dégg nga day li la meer bi wax ne yaa ko ko def, ma bëggoon a déglu yow ba xam lan moo ci sa wax. Ndaw si ne ko: jërëjëf. Gannaaw loolu lenn rekk laa am lu ma bëggoon a wax, muy man ba ma juddoo nekk xale, Yàlla daa dogal sama yaay faatu, bàyyee ma ak sama papa. Sama papa nag mënuma woon a yor booleeg liggéey ba mu yoroon. Looloo waral mu yëkkati jox ma sama bàjjen bi taxaw. Bi ma joxee sama bàjjen, sama bàjjen yor ma ci ay conditions yu metti it, ndax jamono yooyu fekk na mu yoroon doom ju jigéen ju toll ni man. Waaye sama bàjjen daf ñu daan gënale, mësuma yemale ak doomam ju jigéen jooju ma tollool. Lépp lu metti woon ci kër gi maa ko daan def, lépp luy liggéey bu metti man mii maa ko daan def. Doomam jooju mësu koo teg lenn lu diis wala lenn lu metti. May muñ loolu, di muñ loolu, di muñ loolu ba ñu màgg. Yàlla dogal bés ma am ku ma doon bëgganteel, mu ñëw ca kër ga ñaan si ma. Bi ma ñaansee ñu may ma ko, ma dem sëyi. Bi ma sëyee nag, suñu boroom ubbil ñu ay buntu xéewal, suñu xéewal gën a yokku. Yàlla dogal sama boroom kër bañalu ma dara, yoroon na ma ci ay conditions yu baax, manqué wu ma woon dara it tamit. Sama bàjjen gis loolu, xolub soxor ak iñaan jàpp ko, ndax fi ma féete bu soñoon doomam moo fay nekk. Tax mu ñëw gane si ma sama kër. Bi ma ganesee nekk di jañ doomam ci sama kaw boroom kër, di ko ko xemmem loo, fexe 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 ba sama boroom kër xemmem doomam. Bi mu gisee ne kat sama boroom kër moo ngi commencé di intéressé wu ci doomam, mu woo ko waxtaan ak moom ne ko: man de soo bëggee mën naa laa may sama doom ji muy sa soxna. Sama boroom kër kontaan ci lool, ne ko loolu de mën naa nekk. Sama bàjjen ne ko day am benn condition. Condition bi mooy danga may jébbal sa mbiru jabar ji, muy man mii taxaw monsieur le juge. Soo ma jébbalee ay mbiram dinaa xam ni may dox ak moom. Comme jamono yooyu sama boroom kër gisul woon lenn lu dul xale bi te xamul woon dëgg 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 sama yéeney bàjjen, mu ne ko waaw, jébbal naa la sama mbiru soxna si. Ci noonu ñu nekk di waajal sëy bi, yëguma tinuma. Ba jour biñ ko ko waree may, sama bàjjen fekk ma sama néeg ne ma: yow day dañuy takk diw tey.
Te sa boroom kër moo koy takk. Ma tiit lool, am lu ma bett lool, ndax yëguma ko woon. Mu ne ma te leneen li ci topp mooy sa boroom kër jébbal na ma say mbir yépp. Kon fi mu toll nii man maa la mën a fase, maa la mën a génne ci kër gi, te fase naa la. Mu mel ni dañ ma yenn àdduna, monsieur le juge. Ma jaaxle, sonn, xawma ci lu may def. Terewul ma mepp la ma fa amul lépp, génn kër ga. Comme Yàlla mayoon nañu wërsëg, amoon na lu ma jotoon na yor ci sama compte, ma jël ci loola wut ci fu ma nekk. Ma nekk fa, Yàlla dogal may juga ka daanu, di liggéey, di taqale ba am lu ma yoree sama bopp. Bi ma yiddewoo ba sama idda jeex, sama bàjjen bi taxaw, boroom këram gis ma bëgg ma, ne dama bëgg a takk soxna. Ma ne ko waaw, d'accord naa, loolu mën naa nekk, mën naa laa sëyal te Yàlla rekk tax. Waaye bëgg naa bala ma lay sëyal nga wekk ma sama mbiru bàjjen bi. Boroom këram ne ma loolu amul benn problème, wekk naa la ay mbiram. Man tamit ma dem ba sama bàjjen, jour bi ma boroom këram waree takk, xamal ne ko carrément boroom këram wekk na ma ay mbiram te man tamit fase naa ko. Ci la sama bàjjen jëlee ay bagageam génn kër gi, man ma dem sëyi. Bi ma sëyee ak boroom këru sama bàjjen boobu woon, sëy nañ ab diir muy doog a faatu. Bi mu faatoo, waccal ma alalam ji yépp ndax amuñu doom. Ci noonu laa muuru ba summi, gàdde sama alal ak samay entreprise, continuer di liggéey. Ñuy dox di dox di dox ba yàgg, bés ma tasewaat ak sama boroom kër bu njëkk bi, mu gis ma. Bi ma gisee, mbëggeel ga nekkoon ci sama diggante ak moom ak cofeel ga ca nekkoon yeewuwaat, mu bëggaat ma ba léegi. Ñëw ba sama kër seetsi ma, ne ma moom kat bu sañoon ma dellusiwaat ci ay loxoom. Comme man tamit bëgg naa ko ba tey, ma ne ko waaw, loolu de amul benn problème, waaye dama bëggoon bala maa ñëw nga wekk ma sa mbiru jabar ji, muy sama doomu bàjjan bi. Sama boroom kër ne ma waaw, amul benn problème, wekk naa la ay mbiram. Man tamit ma dem ba ci moom ne ko sa boroom kër wekk na ma say mbir, fase naa la. Mu jël ay bagageam génn kër gi, man tamit ma dem sëyiwaat sama kër. Ma lay laaj ndax lii ma def nii am na lenn lu ci diine gërëmul, wala lenn luy firndeel ne man dama nangu jëkkëram, nangu jëkkëru doomam, nangu alalu ndonoom? Saal bi ne tekk ab diir ba mu yàgg. Juge bi wiccax bopp bi ne man daal jaaxle naa. Lii ma gis tey, ba ma juddoo ba tey doon àttekat ba fii may waxee yéen, musuma gis lu ni mel. Daa tourné ne meer bi, ndaw si dey li mu wax kenn mënu cee teggi lenn, ndax yow fase woon nañ la, te bañ lay fase néew ñu ne sa boroom kër dafa feebar bañ naan fase gi rot naak rotut, kon amoo fa ndono, te comme fase woon na la, nanguwul sa jëkkër. Kii tamit boroom këram moo ko bëgg a takkaat, tax mu wekk ko buumu kee ba tax mu fase ko. Kon àtte bi mooy moom mii amul lenn lum loo koy toppee loo xamante ne nii war na la ko jox wala war nañ ko cee topp. Mbokk yi, ñu war a jàngaate ci loolu jàngat bu am solo solo, parce que nit yenn saa yi di nga bëgg a dugal nit ci guuta, far yow nga dugg ca guuta ba. Ndax bàjjan bi bu sañoon ndaw si dina torox, te moom moo mujjee torox moom ak doomam. Kon lu waay di yéene nit na doon la nga yéene sa bopp.